Aya Soodaan, jugleen déglu Muusa, jugleen déglu Muusa. Aya Soodaan, jugleen déglu Muusa. Mu tàgga fi Mustafa mani woowe Yaasin. Gëjoon naa way ngir rek ñi saa ci taalif. Tasax seeni baay ferul baasin fa Yaasin. Su booxunu waay doo sunu reewi Soodaan. Ku mbay xelleeri sax di palam tu Yaasin. Palam too bon te kon jaahil du taalif. Te xel leer war la yàpp njaajaar fa Yaasin. Wallaay ndaama di sooru ñolooru ku dangak xanaa dafa repp am dafa réere Yaasin. Ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar. Dëggeej ga fa Ndar ci seefu ko mbër fa Yaasin. Aajo ko aajoy, faju ko aajoy, faju ko aajoy. Murid yi daw araamu ku mën na ko def si peesu ko wóor na Yaasin. Ku xam bay way nga far way gën ji yoonal. Ndegam xam-xam ba leer na basar ca Yaasin. Sëriñ Tuuba ne man sama géer ga may way du déglu géwal bu xol ba tilim fa Yaasin. Sëriñ Tuuba ne kuy taalif na nga taalif ci saxaaba ya mbaa waliyu ya mbaa ci Yaasin. Ku way te wayoo, ku way te wayoo, ku way te wayoo ci Yonent mbaa ci waayam. Araf ya nga way di ngeen ko layoo fa Yaasin. Te Yonent daf ni waaju ma tàgg aw way te war lool naa la aljana faw Yaasin. Lii lee tax man, lii lee tax man, lii lee tax man ma di géwalam ci baatin, di way Cheikh Bamba mbër ma fi wuutu Yaasin. Ayaa jal bombe way nanu seeni bombo ma laal sa yaram ndax nga yaram ma Yaasin. Wa innaka teg ala xuluqin azimi la Yàlla waxoon ca sooratu Nuun ci Yaasin. Li nekk si jaal jaral na ma dem Madina wa Makkata mar wa taaki safa fa Yaasin. Ku dem fa këram mu soppi la soppi saw tur, ñu naan la Alaaji ngay ko nu baal fa Yaasin. Juddoom ba rafet na oo koy gën Yaasin. Amul ci arab Xuraysin xam na Yaasin. Aka neexoon tey, aka neexoon tey, aka neexoon tey ma am angaari xaalis ne kon ma ni meng dem ba ziyaare Yaasin. Di gont ka xëy, di gont ka xëy ba faf dee, di dox si toj di xuus ci ndox ba Yaasin. Di romb yi gaar di nooti jaas ba Jidda, di tànku di dox ba bufta bawal fa Yaasin. Walaay mi le jaal, walaay mi le jaal, walaay mi le jaal, jaral na ma war fafal.